Non, kilifa Baye Fall yi moo bëri caaxaan, vraiment moo bëri caaxaan. Damaa gis benn vidéo YouTube, ma ne xaaral ma déglu ko, ndax xalif général Baye Fall yi moom moo ciy wax. Man daal, bi ma tijjee vidéo bi, damaa ruus sax. Ndekete li muy tere, nee na li tax muy def vidéo boobu mooy day tere ñi nga xamante ni dañuy filmer wala di def live fi nga xamante ni fa la ñuy rayee xar yi wala ginaar yi. Nee na nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy def live yi, nee na ñooñu lay tere, ndax nee na ka muy yóbbul ndogu yi muy sëriñu murid yi, moom yëg na ci, yëg na ko, te nee na dafa bëgg kenn bañ a def loo xamante ni day yàq ndogu yi nga xamante ni daf koy yóbbu. Laa xawla wala quwwata illa billah. Yow toppoo ndigalu Yàlla, da ngaa bàyyi koor, bàyyi julli, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka. Yow nga bëgg nit ñi tënku sa ndigal, naan ay xar yi wala nag yi wala ginaar yi bu leen ko filmer. Loolu mooy lan? Yow mi la Yàlla mi nga xamante moom moo la bind, toppoo ci ndigalam, bàyyi woo ay tereem. Léegi après yow, nit ñi nga xamante ni Yàlla moo leen bind, yow nga ñëw ne ñooñu dañoo war a topp seen ndigal, bàyyi say tere. Laa xawla wala quwwata illa billah. Ndeysaan, mbir yi soppeeku na, mbir yi soppeeku na. Waaye lii dafa bokk ci mujjum jamono. Mujjum jamono, li baax la ñuy def lu bon, lu bon ñu def ko lu baax, ki baax ñu def ko ku bon, ku bon ñu def ko ku baax. Billaahi, da ngeen di caaxaan rek. Dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, topp Alxuraan, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di julli, di woor. Seen ndogu yi ngeen di togg, doo leen ci am benn tiyaaba. Wallahi lazim, coono ngeen ci am. Da ngeen di sonn ba keroog yowmal xiyam ngeen ñëw, Yàlla ne man du ma leen ci fay dara. C'est parce que lan la lam leen sant ngeen deful. Toggi ndogu moom mooy deuxième chose. Première chose bi li nga xamante moom lañ la njëkk a wax mooy que ne nga woor ba pare. Su fekkee ne woor nga ba pare nag, nga bëgg a ndogal nit, nga dogal ko. Su boobaa Yàlla dina nangu la ngay def, ndax Yàlla moom moo wax ne innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Man de, ñi may nangul mooy ñi nga xamante ñoo ma ragal. Te ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Te jamono ji Yàlla ndigal gi ci gën a fedaleeku mooy woor. Woor la sant bopp jullit. Mais yow nekkoo ci loolu ba pare, yow nga bàyyi fa loolu, dem ci nekk ci loo xamante ni du farata, muy naan da ngay defar ay ndogu ba pare. Sa defar ndogu yëpp, benn nit nga koy yóbbul wala benn façon sant nga koy jox. Ñi sant nangam daal, ñooñu ngay yóbbul sa ndogu. Loolu caaxaan la. Joxo ndogu boo koy def, yaa ngi dégg, doo ci am xàjj ak seen mi ngoog. Te beneen bi mooy li ci jiitu mooy da ngay fekk nga woor, day fekk nga woor. Loolu ngeen di def, doo leen ci am tiyaaba. Te ki ngeen koy defal tamit ci jëm boppam complice la, complice la. Lan moo tax joxewul autorisation wala jox leen ndigal ne leen yéen kat balaa ngeen indi seen ndogu yii nii, li jiitu mooy def leen ndigalu Yàlla. Balaa ngeen di dab sama bànneex, dab leen bànneexu Yàlla subhaanahu wa taala. Te Yàlla li mu bëgg ci jaamam mooy jaamam bañ koo weddi. Moo tax Yàlla wax na ko wala yardaa li ibaadihil kufr. Yàlla nee na man gërëmuma sama jaam mu may weddi. Kon Yàlla bëggul kenn nekk kéeféer. Yow nga nekk ci kéeféer, Yàlla gërëmul loolu, bëggul loolu. Ba pare yow ngay dab ngërmande keneen naan da nga koy toggal ndogu. Loolu mooy caaxaan dëggantaan ak fooye sa bopp. Partagé leen vidéo yi ndax ñu yeewu.
Premier jour kumte, gis ngeen murid yaa ngi nii di dagg ndawal gi. 30 nag, 30 nag, tey 30 nag leen rey Baye Fall. Kon Baye Fall, ndogu yi, ndogu Seex Ibra Fall yi, maa ngi si woo murid yëpp.